Màggalu Serigne Cheikh Absa Mbacké ñu koy amal ci bésu tey bi, mbokku taalibe yi nag jóge ci gox yi fasantikoo yi ci biir réew mi ngir mën ko teewee. Mooy ab bésub ñaan ak itam fàttaliku góor gu mag googee nga xam ne taxawaayam ci lislaam ak yoonu murit amoon na solo lool.
Bis bi dañ ci fàttaliku sunu maam Serigne Cheikh Absa mi nga xam ne Sëñ Mor Anta Sali mi ngi ko duppee sëriñam bu baax ba Cheikh Sidiya Babal Kabir. Mu ngi gane àdduna nag ci Mbàkke Kajoor, moom la Sëñ Mor Anta Sali mujjee gis ci njaboot. Waaye juróom bu jigéen tamit soxna Absa Jaxate, kenn ku ne xam na Ibrahima mi nga xamante ne mu xaadi ñoo bokk ñaari wajur, Absa jur leen. Absa moomee soxna Mbàkke Awa Ñang mi nga xam ne mooy doo maawoon jur ko. Kon kooku mooy di Serigne Cheikh Absa.
Bés bu ñu jàpp xew-xew bu mag boobu nag, mu mel ni lu muy firi ci yoonu murit am na solo lool. Loolu yëpp nag di firi taxawaay bu rafet bu Serigne Cheikh Absa Mbacké ci wetu sëriñam ba Cheikh Ahmadou Bamba.
Bis bii nag li tax ñu di ko ci fàttaliku, dañ ci amoon ndigal lu tukkee woon ci sunu wajur Serigne Cheikh Thioro mi nga xamante ne nekk na xalifa Serigne Cheikh Absa. Ñu sakk woon ci moom bis nag, mu tànn nu bis bii, xamal nañu ne mooy 20 fan ci kori, mooy bis bi nga xamante ne ci la Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu ñi bise woon ci géej gi, nekk daa ñëw Daaru Salaam. Te Serigne Cheikh Absa bokkoon ci jàmbaar yi nga xamante ne mel na mbégte mu ko ëppal doole bis boobu mu gisee waate seen mag ju baax ji mu Cheikhul Khadim ci wetu magam ju baax ji maam Cheikh Anta. Loolu moo waral Serigne Cheikh Thioro tànn bis boobu ne daal bis boobu rek gisu bis bu ko gën a rëy.
Bis bi nag ñu koy dundal ci njàngum alxuraan ak itam ay ñaan yu am solo ci wetu njabootam gi nga xam ne ñoo nekk ci Touba Xayra. Mbokku taalibe yi nag jógee fu ne ci biir réew mi ngir mën ko teewee.
Jàng alxuraan ak bernde li nga xam ne mooy cosaanu yoon wi. Sëñ Touba dafa waxoon ne nañ ma sant yàlla ci 18 fan safara. Loolu cant gi itam weesuwul jàng alxuraan, jaamu yàlla, sant, bernde. Yooyu yaar daal kon mooy bis bi. Ubbee nañ ko alxuraan te moom alxuraan lañ ko tëjee, moom la ñuy ànd ak moom, boole ko ci dajale njaboot gi ak mbokk yi ak wóllëre yi, teral leen ci teraange yi nga xamante ne Cheikhul Khadim def na ko ci kër gi ni mu ko defee ci kër yëpp.
Màggalu Serigne Cheikh Absa Mbacké ñu koy amal ci bésu tey bii, mu doon bésu ñaan ak itam fàttaliku ci góor gu mag googe nga xam ne amoon taxawaay bu rafet ci lislaam, rawatina yoonu murit, nekkoon rek waaye tamit taalibe Cheikh Ahmadou Bamba.